Loolu école daa war a góorgóorlu ci nit ñi ba résultat wu tarbiya bu génnee, nit ku mel noonu dootul am ci pénc mi. Waaye ka toog moom tam di jënd beteex, du wax ne beteex bu ñëw rek ma jënd ko, sama yoon nekku ci. Moom it bu amee culture boobu du jënd loolu. Noonu nit lañ wax ci ferrailleur yeeg fer beeg lépp lu ne ci pénc mi. Waaw, gerte geeg dugub ji ak lépp a ci bokk yem. Saa bu nit defee na daa war a nax nit ñi pour dund, ña ko doon yar dese nañu. Waaw, loolu rek laa bëgg a wax. Ngeen baal ma yéen yarkat yi, ngeen baal ma yéen yarkat yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bokk Yàlla ne iqra bismi rabbika, ba mu noppee ci tarbiya ga, allahu akbar, ñam doon seen bàyyi yëg nañ ne bàyyi ngi nii, ñam seen doon seen borom kër yëg nañ ne borom kër a ngi nii, ñam seen doon seen sëriñ yëg nañ ne sëriñ a ngi nii, ñam doon seen ilimaan yëg nañ ne ilimaan a ngi nii, ñam doon seen dëkkandoo yëg nañ ne dëkkandoo ngi nii. Salawaatullahi wasalaamu alayhi. Kon école moom tam loolu la war a def ci nit ki ci wàllu tarbiya. École ubbi na, gone yaa ngi dem école, ñii ngi dem lycée, ñii ngi dem université. Tabarakallahu, nan jéem a def ci gone yi loolu. Su boobaa lii ñuy jooy tey, taal nañ pënu ya, lakk nañ oto ya, nangam nangam, loolu su boobaa du am malheureusement. Ndax lii dimbale gone yi ci duñu toj yomb na.
Mu xam ne kuy daw cib tali Fii ngay dawe lu toll nii ngay daw.
Yomb na. Mooy lan? Mooy ginnaaw li tax muy toj xam nga ko te ak xam la, waaye wuti ko yët ko balaa toj dara. Moo gën mu toj looy defaraat, nga yëkkati ci la nga koy jox jox ko ba noppi, yëkkati la ngay defaral lam toj defar ko. Loolu ci penc bi dafa war a dañ. Waaw, ngeen baal ma ci ton bi ma waxee. Mu ngoog mbokk yi, penc mi taarradat li maxaatir kabira min at-talawuth al-bii. Xam ngeen ne li nu wër tey, pencum Dakar, pencum Dakar, pencum Thiès, mu kafir nag mu cël ma xambaakol, penc yépp li ci nekk fi mu ne ci wàllu lu ñuy noyyi melut na meloon démb. Te li ñuy noyyi muy jóge ci garab yi di ñëw ci nun, di jóge ci fleur yi di ñëw ci ñun, di jóge ci xool lu rafet muy ñëw ci ñun, loolu lépp doomu aadama léegi tàmbali na koo yàq, tàmbali na koo xajamal, tàmbali na koo xajamal. Tuuti kon nga ne dëkk yi gën a xayadi ci Sénégal ci la Dakar bokk, te mooy sunu capital. Lu ko def nit ñi ci pénc mi. Moo tax tarbiya googu dafa war a am tàmbali, ab jeexantalam doon pénc mi mucc. Loolu mooy tax nit ki mën a sàmm li nga xam ne moo ko wër te bokk kook ñu bari. Su boobaa dañoo war a tarbiya nit ki ba mu mën a dund ak pénc mi ak ñim bokkal pénc mi. Allahu akbar. Loolu lu ama am solo la ci tarbiya. Beneen bi, tarbiya dafa war a am li ñuy tudde ci fële stratégie wataniya li shu'ubil alam. Waaw, adduna si yëpp danoo bëgg a def tarbiya muy benn, ñu tudde ko nouvel ordre mondial. Daa bokk ci liy gàllankoor tarbiya léegi, ndax nouvel ordre mondial, ordre bu bees boobu nga xam ne moo na ci adduna si, bëgg a defe ne américain beeg africain bi benn lanu, foofa la tarbiya di tàmbalee yàqoo. Ni américain bi di yare ab américain, Bokkut ak ni africain bi di yare ab africain. Waaw, moo tax lu am solo la ci pénc mi, africain bi xam nan lay yare ab africain ba africanisme ci moom nekk loo xam ne dana jëriñ pénc mi ko wër. Waaw, mu ngoog. Su boobaa ñi nga xam ne ñoo yar dañuy tëral lu ñu tuddee ay misaniyaat. Waaw, yoo xam ne danañu natt, danañu peese ki ñuy yar bi muy ñëw école nu meloon, bi muy jeexal cycle bi nu mel, cycle bi tege ci boobu am cay nekk nu mel, ba mu àggee université nu mel. Loolu lu am solo la ci pénc bi. Waaye suñ ko bàyyee nouvel ordre mondial mu ordonné ko, boo moytuwut danañu dox ci yoo xam ne dañuy dem ak ñëw rek, sunu doom yi dem ci daa école bay dem ak ñëw rek, waaye la ñuy defi mooy 2 plus 2 égale 4 te ñibbisi. Te 2 plus 2 égale 4 te ñibbisi ci kër gi defarul jikkoy kenn, defarul jikkoy ñenn. Boobu njàng moomu njàngale dafa war a soppi ko kon ci penc mi. Su boobaa am njàngale daa war a am ay plan, dafa war a am plan. Mooy lan? Xale bi nga xam ne daa ñëw, waaw, nekk ci primaire, suy am entrée en sixième, nan la war a mel? Est-ce que day doon koo xam ne xam na 2 plus 2 égale 4 képp? Déedéet. Ci njàng moomu ñu koy jàngal daa war a xam lan mooy baay ak kan mooy baay. Ca lay xamee lan mooy ndey ak kan mooy ndey. Kooku ñu jàngal ca lay xame lan moo dim réew. Ca lay xame, waaw, gendarme moom mooy lan, wa alkaati moom mooy lan. Ca lay xame moom gone googu njiitum réew, président de la république, mooy kan ak mooy lan. Ca lay xame lu dib sëriñ, lu di cëriñ. Tarbiya googu, plan yooyu ñu rëdd ci lañ daan def lañ daan tuddee ay leçon morale. Te kat gone yi dem ci école yi, loo def ci ñoom mu ne ci, ndax kullu mawludin yuladu alal fitra. Mbokk yi, tarbiya googu mooy génn ay cadre, ay cadre bachariya, mooy génn ay cadre, ay ponkal, ndeysaan, ñoo xam ne bi école noppee ci moom ay ponkal lañu, duñu yàqal kenn, duñu yàq fenn, du naaje fenn. Waaw, te lu penc mi soxla buñ ci jóge ñëg ko. Te itam penc mi du wate ay budget, du wate ay budget pour di leen faj, faju xel yu neexut wala faji nangam ak nangam yu may bëgg a wax, xam ngeen ko. Waaw, su boobaa cadre yooyu ci la ñuy génne ay politiciens bi kulli maanal kalima, politiciens yoo xam ne duñ def politique politicienne, maanaam duñu bëgg a falu ngir jariñu, dañuy bëgg a falu ngir jariñe. Waaw, ñi nga xam ne duñu falu it, tarbiya leen ba ñu mën a xam lan mooy fal, lan mooy folli. Mbokk yi, réew yi jéem a def loolu ci seeni doom, ña ngi koy def min xilaali tarbiya. Tarbiya leen koy may. Mooy bi gone gi ñëwee jardin, ñëw école, ñëw primaire, ba baa muy dem université, cycle yi di ko paasante, professeurs yi di ko paasante, ginnaaw bi maître yi noppee ci ñoom. Waaw, lu am solo la. Waaye tabarkalla, nit koo xam ne ki jàng na ba njàngam jeex mu génn, waaw, yi may wax ni nekku ci dara, ah, xam naa mu ngoog daal. Tarbiya ci importance gi mu am Amil muhim min awamili at tanmiya al iqtisadiya. Ba tey benn élément la bu am solo ci wàllu économie, lu jëmale économie kanam. Lu koy def, ñi ngi koy amee ci former nit ki ci mu xam nan la ñuy saytoom koom-koom ba mu yaatu. Waaw, nan lañ koy yare ba mën a saytum koom-koom, nan lañ koy yare ba mën a wutum koom-koom. Gis nga foofu bu amoon niñ ko bëggee, ni ko tarbiya bëggee, doo seen ko war ci gaal gi ne barab sàngam laa jëm. Loo fay wuti? Damay wuti liggéey. Ah bon? Waaw. Fi nga dëkk daa amul liggéey? Ab question lañ koy posé. Fi nga dëkk daa amul liggéey? Réew yépp am liggéey, malheureusement. Waaw, réew yépp am liggéey. Espagne gee gone yi dem, lañ fay defi mi ngi fi, lañ fay defi mi ngi fi. Bu tarbiya ñëwee, day wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci ministère yi, ñi nekk ci ministère yi, ñooñu nga xam ne dañ leen di dénk ak ministère gu jëm ci nàngam. Ma ne bu tarbiya noppee ci gone yi, gone yu mag ñu ndaw ñi noppi ci ndaw ñu mag ñi, ñooñu bu ñu joxalantee li ñuy def, dootoo seen gone guy génn dem feneen. Sunu penc kaar-kaar, boo génnee kenn ku ne soo gisee Njaga Njaay yi di xëy ila Dakar, bu ngoon ñu dem ila Géejawaay, mooy ku ci nekk boo xëyee yaa ngay defi dara. Loola ngay defi, dañ la caa war a fekk. Waaw, saytul la ko, aaral la ko, ba nga tedd ca, teral ca say bokk. Waaw, noonu lañ, loolu mooy tarbiya foofu. Su boobaa économie bi, lu ko jëmale kanam yomb. Waaw, lu ko jëmale kanam yomb. Istithmaar, te mooy dugal sa xaalis ci barab pour mu jural la nangam. Su boobaa it loolu yomb. Su boobaa loolu yomb. Waaye su fekkee mën ngaa am sa xaalis, jenn waay fexe ba lekk ko, nax la, te du mujj fenn. Fii ñu nekk nii fi lay mujj. Ndax ñi yóbbu gone yi wala ñi jéem a yóbbu gone yi, am na ci ñoo xam ne pare wuñ pour yóbbu leen Espagne. Déedéet, dañoo pare pour nax xale yi, lekk seen xaalis. 300 gone, mbokk yi, 300 gone, bu la ku ne joxe 600 000, 300 gone, ku ne jox la 500 000, 600 000. Waaw, mbokk yi, bu ngeen amoon seen machine, ngeen calculer, ku ne jox la 500 000, waa jooju mi ngi am 180 millions. 300 gone, gone gu ne jox la 600 000, yaa ngi am 180 millions. 100 million ak 80 million ngay encaissé. Fab xaalis bi denc, daal di takk yow say bagage, sol sa gilet, ne gone yi nañ tase barab, na ngeen dem ci diw, yow demal ci diw, ñu indi leen barab sàngam, ñu daje fa. Heure bi sàngam la ñuy dem, heure sàngam la ñuy départ. Nga départ ak ñoom, foo jëm? Min Dakar ila Mbuur, di wëndeelu ci géej gi, di wëndeelu ci géej gi ba jaaxle rek, tabarkàlla. Waaw, bu gone yi tuuroo, nga fay génn, bàyyi leen ca ña am sens facc, ña amul sens toog. Loolu ci wàllu économie laa bëgg a wax ne nit ki dañ koy saytul, aaral ko li nga xam ne dafa dugalub xaalisam, bëgg fa, bëgg cib xaalis. Waaw, mécanicien yeeg, tôlier yeeg, électricien yeeg, chauffeur yeeg, ñëpp rek, kenn ku ci nekk bu xëyee fi ne, boo ñëwee Dakar, yaa ngi seen mu xëy ci dara. Loola muy xëy lañ koy sàmmal. Ah, loolu mooy tax nit ki mën a pare pour ci wàllu économie réewam mu mën caa bokk.
Te du gàll am réewam lu am réewam àttanul. Mbokk yi, ñiy dem Màkka ñëw xam nañu ne soo fa demoon bëgg fa taxi booy dawal doo ko am mukk. Boo fa demoon bëgg fa camion booy dawal doo ko am mukk. Waaw, boo fa demoon bëgg fa kër gooy luye doo ko am mukk. Lu tax, lu waral loolu? Dañoo bëgg a sécuriser seen doomi réew ya ñuy xëy ko gont. Mu jeex tàkk. Wax naa ñaar, ñetteel ba, tarbiya aamilun muhimun min awaamili binaa'i ad dawla wala at tanmiyatul ijtimaaiya la bëgg a wax. Nee na tarbiya benn élément la, benn jumtukaay la ci jumtukaay yi nga xam ne ñooy sekkil penc mi. Waaw, ñu defar nit ki ba nga xam ne masuuliya ijtimaaiya dana ko nangoo gàddu, maanaam li ko péncam teg dana ko nangoo tegoo. Masuuliya ijtimaaiya, li ko péncam teg dana ko nangoo tegoo. Ah bon? Waaw, ndax pénc mi daa am yum lay teg di ko séntu ci yow, boo ko nanguwut a tegoo àdduna tukki. Boo demoon tey ci commerçant yi, di leen gis commerçant wala homme d'affaires boo xam ne liñ koy teg ci wàllu impôt, fu mën a jaar ba du ko fay dana ko jéem. Nga dem ci tali bi, oto bi surcharge, liñ koy teg ci ku surcharge, lu mën a jéem ba du ko fay dana ko jéem. Maanaam waa ji daf lay marqué ci tali bi, ngeen baal ma yéen ñi ne ci tali bi, léegi ne la da ngay fay 3000, nga ne léegi su ma ko joxee 500 mu bàyyi li ci des, wala comme 3000 la nañ ko séddoo, ngeen séddoo ko yéen ñaar. Kii li tarbiya def ci moom baaxut muy chauffeur bi, kii li tarbiya def ci moom baaxut muy ki ko marqué ci tali bi, xaw ma ab gendarme doon, xaw ma alkaati nag. Waaw, mais respect. Waaw, waaye lu am solo la. Kii daa waroon buñ ko bindalee ci tali bi lu muy fay, mu dem fayi ko. Waaye su fekkee day tayale dem fayi ko, xanaa day jox kii tuuti mu jox ko tuuti, kenn ku nekk dem. Loolu masuuliyaat googu day daal di tàmbalee yàq penc mi. Penc mi duutu am koom-koom gi mënoon a am ci tali bi. Su boobaa ka ca tali ba boppam la fa taxawal. Waaw, boppam la fa taxawal. Su noppee dem ca kër ga wàññi lam am. Waaw, wàccaale 15 000, wàccaale 25 000, wàccaale 30 000, bët bu set mu def ko. Te nag loolu baaxul ci moom, baaxul ci nun, baaxul ci ki koy joxe, ndax yomal xiyam bu ñu koy layoo nun ñëppay sonn. Waaw, wa tara kulla ummatin jaathiya, kulla ummatin tud'a ila.